Waaw, fee ne ci bële fee ne ci diggante bunt bi ak déedéet, bu mag lay doon, dañ ci def turu ñu indi ko. Xaaral bi nag dafa moom Samba di teewul, ñu ne ñu ngi fi, ñeneen ñu ngi fi. Waaw, waaye dañoo dem Kokki, ñu ne ñu Kokki. Waaw, wax la rek, waaye moom jënd nañ ci daal rek. Defe naa mën nga xaj.
Cheikh Mouhamadul Mountakha mi ngi noonu ak seen jàqale ci teewaayu Cheikh Amadou Moustapha Moussa Abdoul Karam.
Bismillah.
Est-ce que mënta
Nañ koy kii mu jàkkaarloo liggéey.
May leen
Waaye ngeen may ko mu ñu xool buntu bi.
Xoolee ko.
Sëñ Moussa doon wax léegi da ne mu xëcc fi dem ndox nga xam ne fii nii maanaam fenn bu bët gën a nga xam ne
Cheikh Mouhamadul Mountakha mi ngi fii ci Deqale ci teewaayu njabootu Serigne Touba bu bari ngir nemmeeku si liggéey bi nga xam ne Cheikh Moustapha Abdoul Karam Serigne bi santoon na ko fii ci Deqale. Tey liggéey baa ngi nii, mat na, yegg na, mat na, yegg na. Waaw, maire bi léegi nii sëñ Talla ah yaakaar naa ne toogal concentré déglu ko xam.
Am kilifa nangu ne mooy si kilifa tam mate ko, loolu yomb. Yàlla na fi Yàlla bàyyi. Aaral nu la na la ko sa kilifa yi daa waxee rek. Yal nu Yàlla tin ci yow, waaye noonu it noo ngi ñaan Yàlla tin nu ci yow. Loolu daal moo doon liggéey bi. Waaw, sëñ Blaat mi la ko waxoon, Yàlla dogal nag liggéey bi àgg na. Sëñ Fallou ngi nii, Yàlla dogal na sëñ Mourtala ñëw na, njaboot yi ñu màndal ñu ngi nii, noo ngi nii. Waaw, dégluwuñu kenn ku dul yow. Waaw, kenn nag, yow rek, ma ne yow rek. Loolu daal laa bëggoon a wax yow. Sant nga nu ko, Yàlla dogal bi nu koy sant nga roof nu lu tax nu mën ko def, def nañu ko. Santu sëñ Tuuba nag lu ne da ciy dugg. Taalibe yi dugg si nañu ci, mbokk yi ñeneen ñi dugg si nañ ci, ba nga xam ne bu doon lu ma téeñu woon it dafa woyof. Kon maa ngi sant le taalibe yi yëpp Sëriñ Tuuba ci yow, yow mi nu ko jox de. Man de seelatuma dara ci àdduna, ndax man sëñ bi rek lay wut. Waaw, xooluma lu sëñ bi, lu sëñ bi new doo ma ci soxla. Waaw, te it Doy nga ma doy goo xam ne nii wóor na ma ne mënuma dëgg dëgg li ne ci sama xol ma génne ko. Waaw, dama koy bàyyi rek ak Serigne Touba, ak Serigne Touba mi la bàyyi ak noonu. Jàppal na daal kii daal moom njur luñ teg fële la, aw semmiñ ñëw ci, gàcceguñ ko ci bant bi sax ba def ko semmiñ, ñu def ko ci di ko dóor, defuma dara, lépp yow la. Caabi yaa ngi nii.
Jërëjëf, jërëjëf Mbacke, jërëjëf Mbacke, jërëjëf Mbacke. Maa ngi ñaan liggéey sëñ bi ñaan bu ma laa ko Yàlla.
Mamour.
Mu ne mi ngi ñaan liggéey bi ngërëmal sëñ bi, liggéey ngërëm bu mu mës a am rek.
Képp ku liggéey sëñ bi ngërëm lu mës a am rek.
Mu ne képp mi ngi ñaan ci barkeb sëriñ bi, képp ku liggéeyal sëriñ bi ngërëm lu mu mës a am, mi ngi ñaan ci barkeb sëriñ Tuubaa Yàlla defal la ko.
Amiin.
Loolu rek la, loolu rek la.
Doy na sëkk, amatuñu leneen. Waaw, buñ faatu woon tey it baax.
Yàlla leen suñu borom bàyyi nag, ndax xam nañ ne yéen ji réy na lool te soriwul dañ ko bëggee.
Mu ne te yéene ji rëy na lool te soriwul fañ ko bëggee.
Sëñ bi rek la soxla.
Mu ne loolu rek la soxlawuñ dara, sëriñ bi rek lañ soxla.
Jërëjëf. Am ci soxla dañuy ànd dem sëñ bi rek.
Mu ne dañuy ànd dem ci sëriñ bi rek. Mu ne jërëjëf Mbacke. Mu ne jërëjëfati rek lañ mën a wax. Mu ne lépp def nga ko. Mu ne jëf nga ko, wax nga ko. Mu ne dañuy bàyyi ngërëmal sëriñ bi rek. Mu ne lépp li may ngërëmal sëriñ bi. Mu ne wax nga ko, def nga ko. Mu ne jërëjëf Mbacke.
Baarakallah. Bu yomal xam bu doon sedd nii, bu ñu jàppoon ni lay sedd rek, alhamdulilahi rabbil alamin. Jërëjëf.
Bu ñu fekk ci tool yi, suñu fekk ci tool yi, dina jaajëf ji rek, jaajëf ji.
Waaw, baara, jërëjëf, jërëjëf.
Moom Fadil mii lii lépp moo nu ko may.
Mu ne Cheikh Modou Fadal mii fa tabaarakallaa, mu ne lii lépp moo ñu ko may. Moo njëkkee ndigal li, moo njëkk am ndigal li, te boobu yàgg na. Mu ne fekk nañ ko ba tàyyi, moom képp mu nekk fi, mu tax taxawaay bu rafet bii mu fi taxaw. Mu ne kon nag
Moom itam ñoo ngi koy sant di ko gërëm.
Mu ne ñi ngi sant Serigne Fallou bu baax a baax, di ko gërëm.
Di ko feddalil kóllëre bi nu bokk.
Mu ne di ko feddali wëllër gi ñu bokk.
Fas yéene ko gën a dëgëral bu baax.
Mu ne fas yéene koo gën a dëgëral bu baax.
Gën a sàmm bu baax a baax.
Fas yéene koo gën a sàmm bu baax.
Fas yéene ci ànd ak moom itam.
Mu ne fas yéene koo ànd moom itam.
Te di ko ñaanal rek.
Te di ko ñaanal.
Ndigal li mu amoon.
Mu ne ndigal li mu amoon ba ñëw fii, Nekk fi li mu fi nekk.
Nekk fi li mu fi nekk. Yàlla defal ko ci barkeb sëñ bi.
Mu ne Yàlla defal ko ci barkeb sëriñ bi.
Moo xam ni mu ko bëggee.
Moo xam ni mu ko bëggee.
Waaye Yàlla ko gën a xam.
Waaye Yàlla moo ko gën a xam boppam.
Ñoo ngi koy ñaan.
Ñoo ngi koy ñaan mu defal ko ko nam ko bëggee, ba taxawaay bu rafet bii mu fi taxaw, Mu taxaw ko fi, Nekkee ko fi.
Taxaw ko. Nekke ko. Ñëpp di ñëpp ba ñëw Sëñ Tuubaa gépp.
Ba njaboot Sëñ Tuubaa gépp di ko fekk.
Nekk fi rek.
Mu nekk fi rek. Mu ne kon alhamdulilahi rabbil alamin.
Sant Yàlla.
Ñu ngi koy sant Yàlla, di ko sant Sëriñ Tuubaa, di ko sant Sëriñ Murtala mi ko joxoon ndigal li, di ko sant, di ko gërëm. Fa tabaarakallah, jërëjëf Mbàkke.
Yegg ak yegg la.
Mu ne ak yegg ak yeggale rek Mbàkke. Jërëjëf Mbàkke.
Waaw kay Mbacke, jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf Mbacke, jërëjëf.
Yaa fi nekkal sëriñ bi.
Mu ne fii yaa fi nekkal sëriñ bi, nekkal ko fi ñun ñëpp. Jërëjëf Mbàkke.
Jërëjëf, yegg yegg ak yegg la.
Yegg ak yegg la rek.
Ah, sëñ Mourtala.
Xanaa ba sant rek. Dinaa dem. Sëñ Mountakha, sëñ Mountakha, Mbacke nga yàgg de. Kenn ma nga yàgg. Kenn ma nga loolu maa la ko wax. Ñeme naa, ñeme naa.
Alhamdulillah.
Waaw, noonu.
Bisimilah, bisimilah. Na ñëpp tàllal seen loxo.
Sëñ Moussa doon wax léegi da ngay
.
Ñu dem dox.